Locataire rek lay défendre.
Ah, déedéet.
En fait, parce que bon, boo xoolee, en tout cas même invité yi ñu lay invité si plateau yi, débat boobu moom mooy gën a taxaw. Léegi laaj bi ma bëgg a laaj mooy DER, ñoom dañuy nekk di depuis démb, Aïda Mbodj mu koy wax, soxna Aïda Mbodj, ni dañuy jàppale Sénégalais yi di leble ay xar. Ñenn ñi jox leen xaalis, ñenn ñi jox leen xar, mais xar yee si ëpp. Méthode boobu noonu nag am na ñu ko commencé di bañ ak yooyu, mais nag nga gisee leble boobu?
Non, loolu c'est extrêmement important. Parce que xam nga dafa am lu ñuy fàtte. Sénégalais dafa am yoo xam ne da koy traumatiser. Gis nga sénégalais bu xëy mu amoo xar moo rey, Yàlla boo am ay doom yu ndaw da ngay siburu. Kon bu fekkee gars yi def nañ loo xam ne day tax yow nga mun a jot ci xar yi, mais loolu ñëpp ko wala applaudir. Lebal la rek, da ngay rembourser. Waaw, mais dañ la koy faciliter. Parce que tey nga war a génnee sa benn xaalis nii tout de suite ne damay jënd xar, day diis. Mais bu fekkee mën nañ la lebal ngay fay. Mais loolu ku ko contre amoo yërmande. Ñun loolu rafetlu nañ ko trop te dañ jàpp ne loo xam ne lu ñu war a gën a yaatal la pour que ñi nga xam ne ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw tam ñu mën a bokk ci santaane yi nga xam ne moom la leen seen diine sant. Donc ñun loolu vraiment rafetlu nañ ko.
Mais tamit dafay laaj ay stratégie pour que ñu mën koo jàllale ci Sénégal gi yëpp. Ñëpp mën see.
Voilà, c'est ça, dañ ko war a yaatal. Ñoom nee nañ sax am na ci région yi. Mais dafa war a yaatu, mais aussi ñu fexe itam ba ku leb nga fay. Parce que am na tam gaa yoo xam ne neexu ñoo dimbale aussi. Dañuy leb ba pare te duñ nangoo def effort fay. Man nag gis naa ne jigéen ñi dañuy am ay tontine, mais ñi néew doole sax dañuy fay. C'est-à-dire il faut ñu defee ko système boo xam ne comme noonu la, ba nga xam ne nit ki ngorom du ko may mu bañ a fay. Donc loolu tam lekk na loo xam ne suñ ko accompagner dina tax ba état di nga mën a continuer di ko gën a mën a yaatal ba nga xamante ni jafe-jafe yu mel noonu dina wàññeeku. Loolu moom rafetlu nañ ko, waaw.
Muy noonu, ñu ñëw ci dund gi. Boobu nag moo gën a ëpp coow. Parce que nguur gu fi toog dañ koy wax danañ wàññi dund gi, te ñoom bala ñoo toog sax dañ koy wax. Mais pratiquement saa bu wàññi koo yokkuwaat. Su wàññi koo yokkuwaat, te coow li da ciy bari. Lan mooy dëgg-dëgg jafe-jafe?
Voilà, jafe-jafe bi nga xam ne moo nekk, xam nga sànq waxoon naa ma ne suivi. Boo xoolee état dina wax wàññi nañ ceeb, ñu commencé ku yokku brigade yi ñëw, mais 15 jours lañ koy def rek après bàyyi. Te loolu depuis Abdou Diouf ba léegi, ah, chaque régime noonu la rek. Parce que sénégalais yi ci seen bopp ñoom ñoo mel noonu. Dañuy commencé dara mais duñ ko suivre. Léegi nag bokk na si rupture yi nga xam ne buñ ko defee day baax, mooy suivi am. Maanaam bu ñu waxee ne lii la, ñu fexe di fexe ba nga xam ne tout le temps gars yi ku wàcc rek ñu delloo si la. Parce que réew yu organisé yëpp day am loo xam ne ku ko wàcc ñu delloo si la, ku ko wàcc ñu delloo si la. Moo tax mujj gi nit ñi doot nañ ah dañu sonn ci wàcc parce que dañ lay delloo si. Donc kon bu suivi amee, problème du am. Beneen bi ci nekk mooy tey ji da ngay xool état sax des fois day ragal, day wax ni si man du ma mun a wàññi parce que aw ma xaalis. Mais état mën na wàññi te xaalis du génn. Parce que boo xoolee loi bi dafa wax mu ne prix yëpp dafa libre ba mu des prix yi nga xam ne man état maa wax ne nii lañ koy fixé. Mais prix yi état wax ne nii laa ko fixé moo bariwul. Parce que boo jëlee ceeb, jël diwlin, jël kii mburu, jël farine, jël téléphone, électricité, médicaments yi ak transport, yooyu la état fixé. Waaw, mais ana jën ak sucre? Waaw, ana jën, ana yàpp, ana meew, ana café, ana thon? Mais thon léegi gars yi soo amee sa mburu am sa thon rek da ngay am repas. Te thon bi fii lañ koy nappee, usine bi fii la nekk, mu jógee ay 750 dem presque ba 2000 selon les certaines zones. Yooyu état bu ñëwee toog xool gars yi oo leen ne leen kaay leen ñu xool seen structure de prix. Comme état day ay jaay perte, waroo perte, mais waroo xaabaabal. Buñ xooloon structure des prix yi rek, produit yu bari immédiatement day wàcc. Parce que bu prix du produit bi libre, su ko waaye ji jaayee 1 million sax mënoo ci dara. Parce que amul benn loi bu ko aaye. Mais da ngay ñëw ci benn boutique, nga gis benn produit, nga ñëw laaj waa ji, nga ne ko lii ñaata, mu ne la 100 francs. Nga ne ko d'accord, xaaral maa ngi ñëw, nga dem jëli ji xaalis wala nga dem fenn ñëw fekk fa nijaay ji wala nga fekk fa doom ji, nga ne ko ñaata, mu ne 125. Munoo ci dara parce que c'est libre. Li nga mun mooy nga bàyyi ko fa dem ci gi gën a yomb. Mais comme yow doo ko fa bàyyi, parce que boo ko fa bàyyee, soo ñëwee di leb du la lebal. Su la jaayee lu seer tam da nga naan waaw dund gi dafa seer, waaye doo kalaame. Parce que liberté des prix mi ngi dox ci li ñuy wax concurrence parfaite. Maanaam yow soo ma jaayee 100 francs, ma ne ah da ngaa seer kee, maa ngi dem fee jënd ko 75. Mais bu dee leer na la yow boo ma jaayee 100 francs, je suis obligé ma jënd pour d'autres raisons.
Mais dama lay lor. Loolu tax ñu ne ñun ñu demander état ne ko produit yi nga xam ne mooy produit yi nga xam mënoo xëy te laaloo ko, comme yi ma doon wax léegi, ay jën ak yooyu, nañ ko administrer. Suñ ko administrer, ki nga xam ne moo koy produire wala ki koy jaay du perte, waaye du ko jaay lu ëpp lu mu ko war a jaayee. Loolu mooy affaire bi.
Muy metti ci gars yi.
Voilà, bu ko defee doo perte, sa activité dina continuer di dox. Mais da ngay xool benn exemple, nga ne par exemple quelqu'un mu ne moom li muy jaay mi ngi koy dikk 10 000, mu teg ci par exemple 10 %, moo xam ne mu ne moom mooy bénéfice am, mooy marge am daal. Parce que jàpp na ne bu ci tegee 10 %, maanaam muy 1000 francs, activité am dina am bénéfice, dina dox, dina mën a continuer activité bi. Mu toog, loolu doon jar 10 000, mu jëndee ko 12 000. Bu tegee, bu fekkee ne 10 % kese la teg, bu tegee ne 10 % la continuer di teg, 10 % de 12 000 égale 1200. Comprendre nga? Léegi nag, ça veut dire que day yokkaale bénéfice am, jëlee ko 1000 francs yóbbu ko 1200, te bénéfice su 1000 francs doy na ko pour mu mun a fonctionner normal. Su ko defee day wax ne li yokk na rek, dafay yokkaale bénéfice am. Bu dee kuy importer la, mu ne léegi li may jënd, li may defar, par exemple maa ngi defar mburoog caaf, mburu yokk 10 francs rek, ma jël sama mburoog caaf yokk ko 10 francs, c'est pas normal, parce que caaf bi yokkul. Kon dama bëgg a war a xool mburu mi ñaata la tëbbu ci mburoog caaf bi pour mu mën a calculer ñaata la war a yokk. Kooku ne mburu yokk na 10 francs rek, mu yokk 10 francs. Keneen ki ne ah, comme mooy sama grossiste, yokk na 10, moom mu yokk 25. Kooku mooy de grossiste bi. Grossiste bi, demi grossiste bi, ah, grossiste bi yokk na 25, man damay yokk 50. Détaillant bi yokk 75 ci loo xam ne waruloon na yokk 10 francs. Léegi nag, mais yooyu noonu, su état taxawee ne damay xool structure des prix yi, yooyu da koy gis. Su ko defee mu ne noonu yow war a yokk lii, parce que lii bu yokkoo lii, yow lii la war a tëbb ci yow. Yow comme lii la yokk ci yow, lii nga war a jaayee. Looloo tax état mun na wàññi prix yooyu yëpp sans mu génne dërëm. Yooyu yëpp ay solution la. Voilà, mais xam nga rek, gars yi dañoo bari doole, commerçant yeeg ñoom seen.
Genre lobby la xaw
Waaw, lobby yi ñoo bari doole. Lobby yi ñoo bari doole. Moo tax par exemple ñun bu ñu amee doole ñooy dimbale état bi, parce que su lobby yi yuqu fee, ñu yuqu fi, état ne ah non, attention, damay arbitrer, mu xool ku ci nekk ci dëgg.
Oui, waaw.
Est-ce que bu ngeen déggee ni état wàññi na lii, yéen di ngeen def suivi, dem xool ba xam loolu wàññeeku na ou pas, et que ba xam loolu en vigueur?
Ñun bu ko defee Comme ñun mënuñ dóor kenn, mënuñoo jàpp kenn, dañuy leen di boole ñu jàpp leen. Parce que ñooñu, ils sont assermentés, maanaam dañoo waat, ay agent état lañ. Ñun ay privé lañ, ay citoyen lañ rek. Donc li ñuy def mooy dañuy wax ak état ne ko attention, lii kat am na, lii am na, état dem régler ko. Waaw, parce que noonu lañ koy defee quoi.
Ceeb wàññeeku na wala déet?
Ceeb wàññeeku na, parce que 410 la ñu waxoon, léegi mu ngi ci 350.
Mu ngi ci 350. Ban ceeb moo wàññeeku?
Prix officiel Mooy ceeb bu sew bi nga xam ne moom la ñuy wax 100 % brisé. Waaw, maanaam ceeb bu sew
Boobu kese moo wàññeeku, mais parfumé bi wàññeekuwul dara?
Non, du parce que état fixé wu ko. Mun na wàññeekul boppam, mais état fixé wu ko. Waaw, ndax état yi mu fixé la ñuy gën a xool, parce que boo ko dépassé yaa ngi wàcc yoon.
Diwlin fi mu nekkoon fa la nekk ba tey wala?
Waaw, diwlin léegi-léeg mu xaw a yéex, léegi-léeg mu xaw a wàcc. Moom itam bougé bi daal leerul, parce que état da ko wàññi woon ba pare mu yokkaat ci diggante bi. État gëmm pour permettre gars yi bañ a jaay perte, comme moom day aaye jaay perte. Donc loolu après prix xaw na normalaat, mais day bouger daal, parce que li ñuy importer la.
Pour le moment ak ñi nga xamante.